Asalaamaaleykum chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ngeen ñu toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme. Di leen jaajëfal bu baax, di nuyu les Sénégalais de la diaspora ak tamit ñi nekk ci sous-région bi di bàyyi xel Solution TV. Tey nag seen émission Au cœur de l'actualité, au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a fës. Tey nag dañoo am plaisir daal di dalal Diagne Solution, nekk vice coordinateur Pastef Médina, itamit nekk président mouvement Yërmande. Tey nag moom lañu da dalal suñu plateau, fas yéene séq ak moom waxtaan. Laata nag ñuy door waxtaan bi, ma jox ko kàddu gi mu daal di nuyonte que ñuy bàyyi xel. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di nuyu Sénégalais yu ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak diaspora bi. Di nuyu nag waa Solution TV nga xam ne xam naa ne dinaa leen yóbbu fële Sodav pour ngeen fay ma.
Ah déet.
Naa ne Solution moom jaañe ko moom.
Mais am na ñu koy moomale Sonko de livre bi.
Non, man moom sama solution bi moom defe naa ne 2014.
C'est bien avant.
Waaw, 2014, waaw, demoon naa sax Sodav def fa kii bi nii, waa Sodav ak may.
Non, baalal Solution rek.
Ah, kon baal naa leen. Macha Allah, di nuyu Sénégalais yëpp nag, di rafetlu bu baax taxawaay bi ak seen liggéey vraiment. Te defe naa ne li ngeen taxawee am na solo. Mooy dina wax lu dëggu, lu wax lu reetaan, lu wax tamit vraiment dans l'atmosphère ñëppay kontaan daal. Te loolu dafa baax daal. Réew mi moom franchement jàmm ak lu baax ak lu defante lu rafet daal daf ci am. Te gis nañ ne vraiment ñoom saa ak ñoom ma jigéen vraiment ñu ngi kiyante. Xam ne dégg naa léegi yow lañ nommé léegi présidente femme yi.
Man de lañ ko def, waaye à tout moment mun nañ koo dindiwaat.
Non, saa kii moom bu ko yóbbu moom. Bii moom bàyyi ko ci.
Mandat bi du yàgg. Bu matee une semaine ci lay yam.
Mais jàmm la rek, macha Allah.
Mi ngi noonu na. Merci beaucoup Diagne, di la jaajëfal bu baax a baax a baax ci sa disponibilité. Comme ni ma ko waxee tantôt, lépp loo xam ne rek lu jëm ci wàllum actualité dañ koy dal di waxtaanee. Mais nag Diagne, élection législative yi jàll na ndiki dimanche passé. Ñu bëri sax ñu ngi doon xaar Diagne bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi. Mais ba ñu xoolee liste yi gisuñu ci. Lan moo waral li ni mel ak tamit taxawaay bi nga xam ni amoon nga ko ci bile combat wala ci bile projet, lan moo ko waral?
Waaw, macha Allah, dañuy sant Yàlla rek. Parce que xam nga nit, lépp lu la Yàlla jox da nga koy sante sunu borom.
Dëgg la.
Lépp lu la Yàlla defal tamit da nga koy sant, parce que Yàlla moo xam li gën. Yàlla def na ne nag au niveau de la Médina, bennam Diagne Solution moo fa déposé. Ci Bennam Diagne Solution maa fa déposé sama demande.
Bennum Diagne. Ci Médina.
Pour nekk candidat à la candidat wu Pastef.
Pastef.
Mais peut-être à ma grande surprise, peut-être ñu xool dindi ñeneen, dugal ñeneen. Ma jàpp ne nag tamit ñun injustice la ñuy xeex. Kon boo gisee yenn actes yi ci yow doo ko rafetlu. Parce que man dama jàpp ne du sax sama bopp, du sama position de. Mais Médina dafa am lu mu représenté fii ci Ndakaar. Parce que defe naa ne bu ma juumul, à part Parcelles, Grand Yoff, troisième gap électoral, c'est la Médina.
Effectivement.
Avec gis nga sunu score bi ñu gagné presque plus de 15 090 ci commune ba, gagné ko waa Takku Wàllu presque 7000 ak waa nu mu tuddati, Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa
presque c'est 7718. Te loolu grâce au président Sonko la.
Kon instant bi Médina amul benn député.
Non, amuñ député.
Yow mel Diagne Solution yaa fa déposé.
Amuñ député, nekk amuñ candidat. À part Diagne laa wax, kenn du ko dindi.
Te Diagne jëluñu ko.
Diagne jëluñ ko, jëluñ keneen tamit. Médina amul maanaam député bu koy xeexal.
Waaye mais lu waral loolu? ak Médina ni mu toll, comme ni nga ko waxee ci wàllum électorat.
Waaw, peut-être Waaw, peut-être dama jàpp ne tamit xam nga politique boo ci duggee après ngay door a comprendre. Man léegi laay door a xam, parce que sama maam daf ma mos a wax. Wax bu ma doy waar. Mu ne ma: "Diagne, politique dafa bëre wor.
Lu la
Politique oto bu paan la, ñi koy pousse duñ ci dugg." Te loolu bi ma demee léegi laay door a comprendre lan mooy politique, maanaam politique gu Sénégal.
Maanaam lan nga bëgg wax foofu? Oto bu paan, ña koy buux duñ ci dugg, duñ ci dugg dina.
Waaw, xam nga lu tax ma ne dañ ne oto bu paan la, ñi koy pousse duñ ci dugg. Maanaam dafay am moment yoo xam ne ña nga ci doon gis. Xam nga Diagne tey jii nii bu waxee dara dafay mel ne luñ ko jëlul moo tax. Fekk du loolu.
Dëgg.
Parce que jàpp naa ne li Yàlla bind ci jëwu Diagne, mbindeef mënu ci dara.
Loolu moom c'est vrai.
Parce que dafa am ñett yoo xam ne nit yoru ko, Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Lii di wér, Lii di gudd fan, lii di wërsëg, kenn du ko joxe, Yàllaa koy joxe.
Suñu borom ko yor.
Kon loolu Yàllaa ko moom. Tey lu jëm ci nomination tamit, ci ñoom la dépendre. Mais jàpp naa ne am na acte yoo xam ne bu ñu ko defee dina rafetal te dina maanaam nañ ko laabiire daal, waxtaanee ko.
Léegi Diagne, lan nga jàpp ne moom moo waral yow ak ni nga sonnee ci combat bi, ni nga sonnee ci projet bi, ñu waroon tey bu ñu doon jël Médina, yow la ñuy jël? Parce que yaa kenn koo xam ne yaa fa déposé.
Waaw. Bu ñu doon jël moom benn man, waaw.
Mais lan moo waral ñu dem ba choisir Médina bañ a am député, que ñëw ñu jël la?
Xeex.
Parce que man noonu laa ko jàppee.
Waa, xeex la.
Noonu laa ko gisee. Autant pour moi.
Xeex la. Xeex la. Dafa am ñoo xam ne peut-être Diagne neexu leen ci combat bi.
Ca Médina ou bien?
Ca Médina ak fépp, peut-être ci kaw sax, ñoo xam ne peut-être Diagne position am neexu leen. Xam nga loolu mënoo ci dara. Te defuma, man gisuma lu ma def loo xam ne lu dul défendre. Parce que nag tey dama ne bëri na laax bi sedd na, ku nekk ñeme nga ci dugal sa loxo. Tey neex na de, mais ba muy métti, nit ñi di làqatu wala nit ñi di daw wala nit ñi di bañ di daw télé yeeg di daw réseaux sociaux yi nangam boobu, kenn mënul wax ne man maay maa bëgg Sonko wala maa nangam ak nangam. Léegi nag neex na, lépp baax na, lépp kii na, da nga gis nag de nouveau tête, da ngay gis ñenn ñoo xam ne peut-être am nañ ñu leen jàppale. Man nag Yàlla dafa def Pastef aw ma nit, aw ma koo xam ne moo may jàppale. Kenn laa am, muy sang bu tedd bi ak sama maam ak sama xalifa, muy sëñ Babacar Sy. Benn ñoom laa am.
Maanaam amoo koo fa koo xam ne
Aw ma ku ma mën a ne nag kii mooy sama nit, man lu ma am problème ci moom laa jëm, aw ma ko. Te loolu dafa am ci politique, foog nga am nit.
Bras long daal.
Foog nga am bras long, am ku lay jàppale, am ñu lay jàppale.
Kon Pastef am na loolu.
Ah waaw, am na fa, am na fa, am na fa, parce que am na ñoo xam ne du compétence, du incompétence, mais say nit ñoo lay taxaw, ñoo lay jàppale, te loolu am na.
Mais daa mel ni Médina, Pastef Médina, on dirait que jubóowuñ seen biir, parce que am na loo xam ni man maa ci gisal sama bopp ci campagne électorale bi. Campagne électorale bi effectivement dafa mel ni daal jubóo bi waroon am seen biir, ñaari coordonnateur ñoo fa am, coow li daal kii na daal.
Waaw, effectivement moom am na problème.
Lan nga ci mën a Voilà.
Foofu moom peut-être dañ ci woo sax sunu président parti muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Parce que defe naa ne échéance yi ñu génn ak fi Pastef toll ak fi mu war a jëm, baax na ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, parce que bëri na ci maanaam ñaari yoon a fa. Te ñaari yoon yi te clan yi vraiment warul continuer, dafa war a nekk benn.
Clan yi ci diggante kan ak kan la?
Waaw, diggante ñaari, comme ni diggante Ousseynou Ly ak Demba Diouf.
Demba.
Kon lii moom am na Médina, te defe naa ne loolu bu ci président waxul, fi mu ñuy bëgg a jëmale du baax. Mooy nañu fexe ñun ñëpp comme ni ñu menoon bi ñu koy créer, parce que nag man Pastef lu ma ci wax kenn du ko dindi. Yàgg nga ma invité. Sénégalais yi may seetaan yàgg nañ ma gis.
Dëgg.
Maanaam man lu may wax rek, boo tàppee ci internet bi fii ak 1000 ans, boo tàppee di nga ko gis. Du ma wax lu ñuy dindi, du ma wax kenn, du ma vaar. Loolu xam nga sama kii la, sama ngëm-ngëm la.
Dëgg la.
Voilà, bi may défendre Sonko di wax la mbindeef muy dund du fa taxa ba président Sonko nekk candidat ci 2024, loolu defe naa ne ñu ko ñeme woon wax bëriwul. Bi may ne barke sëñ Babacar liñ koy jiiñ amul, boobu defe naa le 12 février 2021. Loolu defe naa ne ña ñeme woon wax, ku ko weddi dama laaj ñoom Ablaye Der ak yooyu journaliste, yéen journaliste ngeen dem leen laaj leen bi ñu nga xam ne ñu bëri dañ leen woo ñu fay say téléphone, wala man mii ci moment yu métti may woo nit nga ne ma Jaañ bu ma wooti ndax ragal li may ne ya léegi laax bi sedd na de.
Metti woon na.
Métti woon na de. Bi may mujj ñëw fii ak Assane Massare di ko laaj ne ko demal xoolal ma ci biti ndax oto gaarewul, nga xam ne da nga génn émission ñu jàpp la dugal ci oto bi yóbbu.
Assane.
Boobu taroon na, boobu métti woon na, boobu bëggoon Sonko wala wane woon sa bëgg ci Sonko yombutoon de.
Yombutoon daal.
Yombutoon de, waaw, mais nag peut-être li ñu ne lu sotti am borom, mais nag damay jàpp ne lépp jàngat la. Yàlla lépp lu mu la won rek am na lu tax, te lu mu la war a defal rek am na fu mu ko war a jaaree ba nga xam ne di nga ci jàngat, parce que àdduna lépp jàngat Yàlla la.
Mais est-ce que nekk jafe-jafe yi nga xam ne moo am Médina, est-ce que du moo répercuté wu sa kaw pour nga nekk candidat ci liste yi?
Waa, loolu nag tamit mun na nekk, parce que jàpp naa ne man damay xeex injustice. Te parti Pastef ku ko xam, injustice moo ko yeggal fu mu yegg. Kon bu ñu bëggee gis injustice mu fay am wala ñu koy cautionner, mooy kon bëri na lu ñu doon xeex, mais am na loo xam ne des na ca. Te waru ci am.
Injustice ci naka?
Non, injustice maanaam bëgg a téye nit koo xam ne peut-être Fa mu war a nekk wala fañ ko war a teg waru fa nekk. Mënu fa nekk.
Kon Diagne, loolu da nga doon xeex.
Non, man damay xeex injustice. Loolu moom peut-être sama cat la nag. Xam nga nit ku nekk am nga défaut. Mais am na loo xam ne mënu moo ko nangu parce que mënu ma gis, man mënu ma xeex injustice di gis injustice di ko bàyyi. Mais nag je sais que ne jàngat na ma nag, jàngal na ma.
Ban injustice nga gis?
Non, injustice au niveau de Pastef, c'est ci ñoo xam ne peut-être da ngay gis yoo xam ne mënoo ko wax parce que ci jàmm nga bëgg, wala da ngay bëgg peut-être réconciliation, wala da ngay bëgg jàmm ba yenn yi boo ko waxee li muy yàq moo gën lu muy defar. Moo tax ñuy woo nag suñu président Ousmane Sonko. Médina jafe-jafe fi am mu fexe boolewaat ñu, ñun bokk ndey bokk baay, parce que ba muy métti bi ñuy créer Pastef ba koy dugal par lien, te man lépp lu ma wax maa ko fekkee. Te kenn du ma dindi, kenn du ma tontu, lu ma waay tontu ma wax la ko, parce que fa lépp fi la ma fekk. Première réunion ba ñu def ba ñuy dugal ci lien ba ñuy def assemblée générale bu njëkk ba ci rue 17 ba ci weeru koor ba di mot ñun ñuy mot 78 personnes, lépp fa la ma fekk. Amul lenn lu ma réer ci Médina, ci Pastef Médina. Parce que bi ñu koy créer boobu difficile loon na sax pour nga am des membres yoo xam ne dañuy ñëw bokk ci parti Pastef, parce que boobu kenn xamut Sonko, coow fi nekkoon, kenn xamu ko, kenn daanu ko dégg sax, wala da nga ko doon dégg 2019 bu ñu doon dem ci élection yi. Te li may wax, xam nga man lu ma wax rek vérifier leen. Dama doon jël photo Sonko taf ko sama dënn, téye micro bi, département de Dakar laa wax. Man Abbas ak may dégg, le maire Ousseynou Ly mu ngi may dégg, monsieur le ministre. Bi may téye micro bi man ak moom ñu koy pirloo, dama doon jël photo Ousmane Sonko taf ko sama dënn di wax ne kii mooy Ousmane Sonko. Parce que boobu coow li nit ñi dañ voilà dañ nañ ko dégg Sonko Sonko, mais xamuñu woon kan mooy Sonko.
nit ñi ràññale Yow Diagne def nga loolu.
Loolu 2000, ah, archive yaa ngi fi. Diagne lu mu wax rek ku ko weddi rek tappel. 2019 bi ñuy dem campagne département de Dakar laa wax.
Te ba léegi Diagne gisul boppam ci projet bi ñu doon
Ah waaw, peut-être gisuñ ko ci projet bi, mooy dama jàpp ne rek lu jotagul, lu jotul du yomb, te Yàlla lu mu bind rek moom moo xam lu tax mu def.
Dëgg la.
Te gàllankoor bu Yàlla indi rek am na lum lay saafaraal ba peut-être loolu bu ñëwee mooy gën ci yow.
Est-ce que li nga doon xaar quand même, est-ce que lii nga doon xaar?
Non, du lu may xaar. Man jàpp ma ne loo war a xaar lu war a ñëw ci yow, parce que bi ma koy def wala bi may adhéré gëw moo ne dinañ nekk au pouvoir. Da nga ko doon xeex parce que ndax ngëm-ngëm, parce que logique bi nga doon demee, man dama doon jàpp ne politicien du wax dëgg, politicien du am ngëm-ngëm. Ma gis Ousmane Sonko mu wax boobu maa ngi jigéen ma mu ngi Bignona, ma dégg ko muy wax ci Facebook. Ma dégg ko muy wax ne mosuma lekk dërëmu réew mi, def naa 15 ans, ma ne muy yéen, mais waa ji day sóob Sénégal leader ne nekk nga benn bërëb, surtout impôt nga xam ne fa la milliards yi di buujoo. Ah, nga ne lekk naa fa 15 ans impôt domaine, mosuma fa lekk dërëm. Waxuma la dërëm bu ma nga wax dërëm bu ma lewul, loolu mënta nekk. Loolu laa gëmoon. Léegi nag ba mu ko gisee, xam nga loolu da ngay am yow ngëm-ngëm boobu nag, boo demee ba gëstu ko nag ba xam ne kii la mu doon wax dëgg la, non, kooku day amaat beneen kii buy ñëwaat ci yow, beneen sagesse, beneen taxawaay boo xam ne day ñëwaat ci yow, parce que da nga jàppoon ne lii mënta nekk. Boo demee ba gis nag ku lu mën a nekk nag, non, da ngay ne kon kii moom bu ñu rëccee musibaam. Looloo tax nag nga adhéré ci, topp ci, mu jaral loolu la lu nekk. Mais la nga ci doon gis mooy ni ñu taxawee ni ba tey te peut-être kenn dootu ko naataable ci àdduna. Kenn dootul présenté Ousmane Sonko. Mais moment bi ma lay wax 2019, ñi xamoon Ousmane Sonko wala ñi ko doon dégg wala ñi ko doon dëkkal fu mu dëkkul, moment boobu defe naa ne ñi ko balaa moo génnee livre bi 2018 bi. Bi muy génnee livre ba ak yooyu te ñu ko doon werenteeg nangam ak yooyu. Boobu peut-être ni mu mel léegi melu ko woon.
Mais le fait que aussi Diagne, pour ma dépasser boobu les étapes, le fait que parce que je crois que yaa ngi doon xaar sa bopp ci liste yi.
Waa liste yi nag, non man.
Non, yaa ngi doon xaar sa bopp. wala
Non, non, man nag dama jàpp ne nit defal li nga war a def.
Mais yaa ngi doon ci xaar sa bopp.
Non, du ma xaaruma sama bopp ci war ko doon wala ñàkk ko doon, mais def naa lii sama devoir. Mooy déposer comme ñëpp, ñu choisir ña leen gënal wala ña leen ñi ñu gën a am yéene. Du tere ma continuer ca la ma nekkoon, parce que campagne bi ku waxal Yàlla mooy saf naa ci sàpp. Kon xam nga du sama bopp. Man la ma war a def toujours man dama koy def. Xaaruma ci dara parce que dama jàpp ne du nomination mais Yàlla la. Parce que nag mbiru Diomaye son excellence ak mbiru Sonko, ku ci gisut Yàlla dootoo xam Yàlla te dootoo gis Yàlla. Diomaye bi ñuy nekk fii Kër Massar, mu yëkkati loxo président Ousmane Sonko ne ko yaay doon sunu candidat, yaay doon sunu président.
Loolu mbindeef bu doon xalaat ne kii du doon candidat wala du doon président, doo ko gëm. Yàlla ne ko: yow mii di yëkkati, yow yaay doon son excellence. Lu fu mujjee du moo ko doon. Ku ko moom kenn muy subhaana taala. Moom laa yaakaar, moom laa gëm. Mais nag am na yenn pratique yoo xam ne yow doo ko rafetlu, parce que lépp loo gis sax àdduna waxtaan la. Dañuy seet lu rafet ak li gën, lii lii la, lii lii la. Maanaam ci biir waxtaan di nga gis ne lii sax warutoon am wala nii la waroon am, mais amul problème. Loolu je pense que ne c'est normal. Mais nag du da ngay xaar sa bopp ne kut ko kut da nga koy doon, parce que nag jàppoo ne lii nga war a doon rek. Àdduna lu fi li fi nekk te bëri yaatu na.
Mais sa diggante ko Ousseynou Ly?
Non, on a de bonnes relations. Peut-être ci politique nag am na fu ñu d'accordul woon, mais nag on a de bonnes relations, parce que nag ba dara dul dara nag bi ñuy créer, moom bokk na ci ñu nekkoon point focal à la Médina. Tey ñu regroupé ñëpp ba ñu nekk Pastef. Wax dëgg Yàlla, grâce à moom la. Te loolu man du ma ko fàtte, parce que dama ne gor loo nekk lu métti métti kii yal, mais amuñ benn problème. Mais nag ci côté politique, bu ma d'accord damay ne d'accord.
Loolu moom divergence mënul ñàkk.
Voilà, divergence, d'accord ma fii lii, d'accord ma ko lii, bëgguma ko. Mais nag bu doon sama sago nag, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Médina te am fa sunu ministre muy monsieur Ousseynou Ly, am fa tamit sunu directeur général bu ANAMO, ñu bokk ndey bokk baay pour ndamu Pastef, pour ndamu Médina, ba yeneen échéance yi ñu jëm Yàlla mun ñu ci defal ndam, ba li ñu ci bëgg Yàlla defal ñu ko à la Médina. Parce que nag am na moment boo xam ne Médina moom, bañ ci defe naa ne Macky Sall ak Ablaye Wade wala Senghor amoon nañ fa taxawaay bu am solo, parce que ay 4 ministres, 5 ministres ñoo doon nekkandoo Médina. Kon xam nga ne Médina gars yi fonkoon nañ ko, te moom bi ñu ngi waxaat suñu parti bi ñu gën ñoo jàppale, gën ñoo dooleel au niveau de la Médina.
Voilà Diagne, ñu dugg ci élection yi, victoire bi nga xam ne parti Pastef am na ko, gagné largement yi nga xam ne moom mooy département yi ak communes yi. Victoire boobu lee, n'est-ce pas, du gisoon ngeen ko, vu que ne yéen a ngi woon ci campagne électorale bi ak élection présidentielle yi ñu jugee, mais dañu waxoon ni askan wi bàyyi nañ régime bi nga xam moo fi nekk ndax jafe-jafe ak yooyu, mais résultat yi le contraire la wane.
Kon mu teel yow nga fal nit, joxoo ko jumtuwaay ba mu liggéeyee, nga ne fàlli nga ko wala bëggatoo ko wala gëmatoo ko. Loolu mënta nekk. C'est que ni ñi doon wax ak doon def yenn intoxication yi pour nit ñi génn ci ñun, loolu mën a toon nekk. Xam nga nit ñi fu ñu génnee ci ñun?
Fan?
Fii ak 4 ans yi ñu jëm ak 5 ans. Xam nga léegi jox nañ ñu lépp nag. Gannaaw Yàlla, li ci des nag mooy ñu wan Sénégalais li taxoon ñu leen doon laaj. Foofu la Sénégalais di xool ndax ñii liñ ñu doon wax ñu ngi koy jëfee wala ñu ngi ko teg ci raay. Parce que man dama jàppoon ne ñi doon opposé du ñu ay opposition. Xam nga ñan ñooy opposition? Ñi ci kër yi. Ñooñu ñooy def différence. Du sax ñëpp di tëb nii rek patriote nangam nangam, motuñ 1 million ci fichier bi. Maanaam motuñ 1 million. Ñiy def différence bi dëgg mooy ñi toog ci kër yi, du ñu wax, du ñu saaga, du ñu xulo, dañuy bàyyi ba moment ba ñu sangu ba mu set, dem ñëw def différence. Mooy ñi nekk ci kër yi nga xam ne du ñu ay sympathisants, yoruñ carte membre, yoruñ dara. Ñoom daal ñooy xool li leen doy, ñu ñëw def différence. Te boo xoolee ñooñu ñooy def différence bi. Barthélemy di jël maire de Dakar, dañ gagné woon plus de 100 000 voix. Bii pas amuñ, ñoom amuñ sax 100 000. Kon ñun de plus la amoon de plus de 100 000 voix, bii pas amul sax 100 000, ñun ñu am plus de 200 000. Kon mooy wane ne ñun la différence bi doon joxe, ñooñu ñooy opposition. Mais ñiy tëb nii di dal du ñu ay opposition, peut-être ay mer ngàmmu lañ wala boog ni ma ko mën a waxe. Mais xam naa ne daal ñi ci kër yi ñooy def différence. Mooy lu moo tax lu waay di def rek bàyyi ci xel, parce que ñooñu ku duñ wax kenn dara, ñoom dañuy bàyyi ba kii rek ñu exécuter, yow nga jékki-jékki di yuuxoog di xëm ak di ximili ko. Te defe naa ne loolu moo dal gaa yi nii.
Mais espoir bi ndaw ñi am ci Ousmane Sonko, espoir bu rëy la. Wane nañ ko comme ni ko ci élection yi nga xam ne moom moo fi jaaroon. Bi Ousmane Sonko wala parti Pastef gagné élection yi ci maanaam diirub, comment dirais-je, benn at. Parce que 2024 l'élection présidentielle, 2024 l'élection législative yi. Loolu yi est-ce que nekkul am benn mbir boo xam, benn message boo xam ni askan wi bëgg nañ ko lancer Ousmane Sonko?
Waaw, effectivement, xam naa ne yaakaar bi ci am moom, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, parce que defe naa ne li mu am may bëriwul ñu ko Yàlla di may de. Li nga bëgg yëpp Yàlla defal la ko. Loolu bëriwul ci ñun Yàlla di may loolu. Te lu yaakaar boobu moo tax ñu jox ko. Moo tax ma ne yaakaar boobu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na ko Yàlla kiyal teeñ bi. Parce que nag sénégalais yi, xam naa ne buñ gisul espoir bi ñu am, bés bu tasee noonu nit dootul wax ci réew mi lu nit mën a dugg.
Lu nit mën a dégg. Dootul am.
Voilà, est-ce que voilà.
Parce que Non, dootul am. Parce que nit ñi nu ñu mel ci Ousmane Sonko ak yaakaar bi ñu ci am, ba nga xam ne yaakaar nañ ne sax moom bu tàllalee loxo sax am lu jóge ci asamaan si ñëw. Waxuma laa niñ ko gisee nii ak niñ ko taxale ba nga xam ne ñëppay def ba pare, du gone, du mag, du jigéen, du ñëpp, maanaam lépp loo bëgg nit ñi defal nañ.
Voilà, surtout loolu.
Kon moo tax nag man jàpp naa ne te am naa yaakaar ne Yàlla tamit du ko seetaan. Dina ko tay, dina ko teeñu, dina fexe ba yen bi woyof, dina fexe ba yi mu am yéene Yàlla mottal. Parce que nag des fois nga am yéene, mais Yàlla mooy mottal yéene bi. Parce que ci biir yéene bi bi ngay jël, fekk nañ fi ay difficultés yoo xam ne mënoon nga jàpp ne yii du doon difficulté, mais bi nga duggee ba téye yëf yi ngay xam waxuma la difficulté, mais ay kàmb nga fi fekk wala ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam foo koy waxee. Peut-être ñii fi nekkoon, li may ne dañoo fifi lu romb ñu lekk, dem na ba mujj gi nga xam ne ñii ñoom dama jàpptoon ne jàppuñu woon ne sax li ñu yor alalu réew mi la, mais dañ jàppoon ne seen alalu waajur la.
Mooy ñi fi nekkoon wala?
Ñi fi nekkoon kañ mooy lekkkatu kii yi rek, mooy kii yi rek, lekkkatu riba yi fi nekkoon, nga xam ne lu romb rek ñu ne ko furaas, ba nga xam ne bëri nañ ci ñun ci doon tudd 2012 yoruñ lu suukar màdd, tey ñu nekk ay multimilliardaires. Fu ñu ko jëlee?
Ah, est-ce que nekkul seen liggéey?
Déedéet, amul benn liggéey bu Yàlla di defal nit ngay am ay milliards ci diir bu gàtt boobu, mënta nekk. Loolu mënta nekk. Sàcc rek nga mën a def mu gaawee noonu, sàcc rek. Mais bu dee jub rek, jubal jubanti, munoo fi am ay milliards mu gaawee noonu, mënta nekk. Parce que loo fi mënti liggéey rek, nit liggéey na lu ko ëpp. Mën nga am ay millions, loolu mën na nekk, mais nag am ay milliards, loolu mënta nekk. Yow su yoroo lu suukar màdd. Tey jii nii boo dégloo comme Farba Ngom, biñ koy bi muy ñëw Pikine, di yor genre xaw ma xalam yooyu noonu, di dem ci yor benn Mercedes, li may wax ñi dëkk Pikine xam nañ ko, di dem ay marché Zinc di xalam ñu koy jox. Kooku diggante boobu mun nga dégg ñu ne am na ay milliards, ba terrain boo dégg ñu ne loxo ma ci am na ca. Loolu liggéey lu la koy may, loolu mooy kii, loolu kon pouvoir rek la mën a may loolu.
Mais Farba nee na laalul benn yoon ci xaalis.
Non, waxuma laal na de, dama ne li ci kanam rawlu bët, li ci kanam rawlu bët. Boo ne xale bi maa ngi lay xaar ci taatu ndaal, mu ne du ñëw, bu maree naan dina naan si. Coow li yëpp mooy yooyu ñuy wax ne laaluñ dara ak laal nañu ak loolu jaru ko. Léegi dinañ xam ndax laal na wala laal.
Ci kanam dina leer.
Dina leer. Koo dégg mu tëb di dal rek, instant bi moom dafa bëri ñoo xam ne seen fit yi moo rëcc. Moo tax ñuy tëb di dal ni kii bu bëggoon jaxase, mooy ñoom man jàmbal ak ñoom kii borom gémmiñ gu toj gi Moustapha Jaxase, nga xam ne réew mi yëpp moo ko jaxase. Lu mu wax rek musiba lay doon. Nga xam ne ñooñu moom peut-être du ñu am jàmm, parce que li ñu nekkoon du jàmm, li ñu nekkoon du dëgg. Mais ku nekk ci dëgg doo tiit, doo ragal.
Mais chaque jour rek ngeen ne ci jël na xaalis, ki jël na xaalis, mais dara ba léegi. Léegi ñu ñëw.
Dina leer. Lépp lu ñu waxoon nit na jël na wala jëlu, dina leer. Te làmmiñ dina dar gémmiñ. Jaañu ko wax. Waaw, làmmiñ dina dar gémmiñ de, parce que doo woon imaginer yenn néeg yi nan la ko nit mënee def. Parce que yenn yi man jàpp naa ne néeg la, mooy mun nga fekk néew bu tëdd nga xam ne dañ ko war a suuli ñi, nga ñëw di ko dommat. Mooy ñu fi jóge. Ah, yow lu ñëpp bokk. Yow am nga brique, am ñoo xam ne ni yow 12 ans yi waxuma la brique, mais mun nañ def ay maanaam ay immeuble yu dul jeex. Loolu fu ñu ko jëlee mooy dañuy dompat néew mi, mooy dañuy dompat réew mi, ci loolu lañ ko amee. Te loolu tamit ku waxal Yàlla xam nga ne ñii am nañ luy dompat néew, mën nañ dompat néew, te ñii ay dompatkatu néew lañ.
Voilà.
Loolu moom du deñ.
Dinañ ci ñëwaat ci côté lii xaar député yi fa nga xam assemblée. Mais ñu gis ne Sàmm Sa Kàddu par exemple, ñi nga xam ne ñoo ko composé, PUR bokk ci ak Jàmm ak Njariñ Amadou Ba, Takku Wallu Sénégal, maanaam PDS ak Macky Sall. Coalition yooyu lee après 17 novembre, lan nga jàpp ne moom mooy seen ëllëg?
Seen ëllëg mooy pare nañ.
Ah.
Xam nga pare nañ ci politique. Bëri na ñoo xam ne Ah, baax na.
pare nag teel na nag.
Ñii bëri na ci ñoo xam ne moom bu yeboo ñu jël seen sajaada dem jaamu ji Yàlla, wala ñu baalu Yàlla àq, wala baalu Sénégalais yi, parce que xam ne nañ politique.
Mais Diagne, local mi ngi ñëw ak élection présidentielle en 2029.
Waaye yow ma ne li wane nii mooy wane local ak leneen luy ñëw, parce que ñii tamit moom man fenn rek laa xam ne foofu moom am naa fa lu ma métti.
Mooy fan?
Muy waa PUR.
Ah, waa PUR.
Waaw.
Sàmm Sa Kàddu.
Waaw, bi nekk ci Sàmm Sa Kàddu.
Lan moo la ci métti?
Waaw, parce que xam nga lu tax? Ku waxal Yàlla xam ne Serigne Moustapha ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam ci réew mi. Te ay taalibeem ñëpp ñu leen xam ci discipline, ci dëggu, ci gore, ci nangam lañ leen xam.
Ci silwise ci yem ci nangam, maanaam doo leen dégg ci yenn yi ngay dégg ñenn ñi. Kon bu ñu demee ak divergence wala diversion wala lu mënti am, ñu am ko parti Pastef wala ñu am ko keneen ci réew mi, mooy waruñ woon affilié ak ñii.
Ah, buñ ko deful kal fa la ñuy dem.
Ñu demal seen bopp. Est-ce que xam nga ne bu ñu demaloon seen bopp dinañ am plus de benn député wala ñaari député? Ñoom, à part bi ñuy dem nii, à part peut-être 11 yi ñu amoon ci coalition Diomaye yi ñu mos a dem yëpp, laaj leen ñaata député la ñuy am.
Yewwi Askan Wi,
Te loolu seen cëggulu guy la doon dal. Ñoo doon demal seen bopp, am lu ñu bëgg. Parce que am na ñoo xam ne dañ leen gedd ba pare, boo duggee ci ñoom dañ lay gedd boole waale ci fekk yow loolu da lay yàqal.
Fekk yow defoo dara.
Fekk yow, merci beaucoup. Gars yi dañuy sanctionné ba sanctionné waale ña ca bokk ak xam nga Yàlla buy raafal àdduna du seet ku def lu baax ak ku deful lu baax. Bi ñuy yonent Yàlla loob ak yooyu, bi Yàlla di kii ba ak yooyu, seetul ne ay kii moo juboo na kii yëpp lay froisse. Ñu bëri nag loolu lañ xam, moo tax ñoom man li ma jàpp ne ci erreur politique mooy waruñu woon ànd ak Sàmm Sa Kàddu.
Mais xam nga politique lépp nag risque la.
Waa mais nag
Faw nag nga jël ay risque boo bëggee yegg fenn. Ousmane Sonko mii jël na ay risque ba sonn pour yegg si fii nii, kon ñoom itamit faw ñu jël risque.
Waa risque, mais jël loo xam ne valeur la. Xam nga risque lu muy bëri bëri dafa am loo xam ne valeur la. Man mënuma di incarner yenn valeurs yi ba pare gis ñoo xam ne leer na ne duñ ay anti valeur lañ, may ànd ak ñoom, d'accord ma. Parce que valeur ngay prôné te ñëpp xam nañ la ci valeur. Ci man nga des, ah man loolu laa gëm, dama ne ma des sa digne ci li ma nekk nii, sama position mu métti ak mu neex, man moo ma gënal may dem ci anti valeur. Parce que am na ñoo xam ne dalay leer na ne fi ñu jëmoon xam nga ne baaxul. Parce que ñii doon wax ne wala ñii doon yuuxu tey jii ni boo déggee le maire Barthélemy.
Barthélémy Dias.
Invité wuñ ko carrément mu wax àdduna yëpp di dégg.
Mu
ne bés buñ ma falee, bés buñ ñu falee, gouvernement bi lu mu indi ci projet de loi dañ koy bloqué. Avion du daw.
Suñu Changé wul PM bi Ousmane Sonko.
Ah, mu ngi noonu, c'est-à-dire yow li nga jëloon pour kii xeex mooy pour réew mi taxaw.
Non, est-ce que loolu moo nekkoon biom?
Mais loo bu dee jëmutoon loo ko waxee, xam nga wax dafa doy waar, mooy nit ñi fa ngay gisee ak fa ngay waxee ak fañ koy yóbbu du benn. Mieux vaut nag waxal li nga xam ne moo gën a xalaat, moom la xaw moo gën a yenu maanaam ba nga wax lu rafet loo xam ne kenn du ci am frustration. Mais bu ma jëlee assemblée damay bloqué réew mi, kon réew mi taxaw fii ak 5 ans, kenn du dem, kenn du dikk, dara du pousse, dara du paas. Kon ñun fu ñu jëm? Xanaa lu mu bon bon ñi ñu jox nañ leen bàyyi ñu doxal, bu ñu doxal leen, mais sénégalais yi toogoon fexe ba ñu doxal, ñu rocciwaat li ñuy doxal joxaat ko keneen. Mais yow nga bëgg a taxaw ne man joxuñ ma naa bloqué ñii, te yow ñu jëlee leen fi, wala yaakaar bi ñu amoon ci yéen doyatul leen, ñu ne ñi kii lañ yaakaar muy Sonko, nga ne déedéet bu dara dox. Loolu ci man loolu xaw ma soxor la, xaw ma nu mu demee noonu, xam naa ne dafa xaw ma dafa juum, xaw ma peut-être li mu nekkoon ci xeex ba teg nga ne tout le temps ci xeex nga war a nekk, day am moment boo xam ne du xeex mais intelligence nga indi.
Voilà.
Voilà, bëggoo ñu réussir wala nangam, mais loolu ci yow la, mais bul tax nag nga yéene ñëpp nañu fande. Lekkuma ci ñëpp na fande, wala yow li may bëgg man am naa, te yow li nga am am nga ko. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu toogoon fii ak 5 ans duñu am problème mu dund, duñu am problème mu lekk, duñu am problème mu naan, duñu am problème mu courant, duñu am problème mu dara. Waaye léegi doo xalaat ñi nga xam ne ñoom leer na ne bu genre Jaañ gi bu xëyee suba liggéeyul, njabootam du ñu lekk. Loolu tamit c'est à penser aussi.
Voilà, Diagne, ñi ngi wax que ni Pastef nañ liggéey te noppi.
Nañu.
Nañ liggéey te noppi.
Waaw, loolu moom c'est vrai. Waaw.
Te wàññi coow li.
Ah, loolu ça c'est vrai. Man
Mais est-ce que loolu jàppoo ne ab piège la wala?
Non, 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 loolu mooy dëgg. Non, léegi moom man mii sax defe naa gëj naa génn ci émission yi. Parce que dama jàppoon ne dafa am moment boo xam ne nag wax la, mais moment bi ne moom liggéey la moom. Mais nag ci biir peut-être ñun mën nañ di wax pour li nga xam ne moom la gouvernement bi di fësal. Xam nga am na ñoo xam ne moom mënatuñ wax parce que dañ nekk ci nguur. Ñoom dañuy def, mais ñun ñi nga xam ne peut-être.
Ah, boo nekk ci nguur waroo wax.
Non, war nga wax, mais day am moment boo xam ne du toujours ngay communiquer, mais dafa am ñoo xam ne ñiy jàllale li ngay liggéey. Président Diomaye li mu fi defagum moom mooy génne ne man def naa fi lii, arrêté naa fi lii, nangam naa fi lii, talatul lool. Peut-être ñoom Jaañ ñooy mën a toog di ne def na fi lii, lii am na fi, lii nangam na fi, pour véhiculer kii bi. Message bi, information bi mu jàll ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne liggéeyu fi dara wala defu fi dara. Mais moom kay amatul. Kenn ku nekk dafa am wàll boo xam ne sa wàll la woon, mais léegi dootul sa wàll. Cër googu nag kenn ku nekk dafa am cër ak kenn ku nekk li muy liggéey ci yow, parce que même kër sax du ñëpp ñooy toggandoo. Kii day togg, kee bale, kee fóot, kee raxas, kee nettoyer, kee nangam. Loolu mooy tax kër gi yëpp après boo ñëwee ci kër gi léegi nekk dans l'harmonie. Nii moo waral yëf yi. Moo tax ma jàpp ne nañ ñun moom ñi nekk ci au sein ci yëf yi, non, moom nañu liggéey nag
Te noppi.
Te noppi. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg aussi tamit. Parce que nag wax jaratu ko nag. Li ñu soxla wala yëpp jox nañ ñu. Léegi kay nañ gis résultat rek nag. Te am naa yaakaar ne dinañ gis résultat.
Te ci yooyu les résultats sax, parce que askan wi suñu leen dénkee, jox leen majorité Assemblée nationale, lañ bëgg mooy haute cour de justice bi nga xam ne demande sociale lañ ko def. Ak i tamit cherté de la vie, wàññi tamit maanaam pouvoir d'achat bi ci góorgóorlu yi. Maanaam liy xaar député yi dafa bëri. Le président Diomaye ma ngi leen di pressé pour ñu gaawantu ci loolu yi. Enjeu yi bëri na loolu, metti na.
Waay.
Te je crois que ne yéen xam ngeen ci dara.
Ah non, bien sûr nag.
Voilà.
Parce que xam naa ne xaw ma kuy nelaw, mais moment bi Sonko du nelaw. Parce que yàpp nañ ko nag, yàpp nañ ko te yaakaar nañ ko. Te xam nga li may wax ne Sonko daf fi dàq jàng wala Diomaye dàquñ fi jàng de, dañ fi ëpp diplôme, ëppuñ fi diplôme de, gënuñ fi nit ñi de. Mais dañoo am yaakaar jox leen. Bàyyi ñëpp ne la yéen a doy. Li tax ngeen doy ñu nag, yéen a koy prouver. Kon nag loolu ñu war a prouver moo tax gëm naa ne comme ñoom ci ni ñu taxawee ci côté jullite, jàpp naa ne du ñu def leneen lu dul jëm ci jafe-jafe, parce que nag xam nañ jafe-jafe. Fii moom da nga ciy nekk fàtte, mais ki ku nekk ci réew mi xam nga fan mooy métti ak fan mooy am jafe-jafe. Te nag la ma jàpp, lu la Yàlla may, bés dina jot ñu dindi ko. Loolu moom mu ku mënti neex ci àdduna, bés dina jot lim la may da koy jëlaat. Moom rek mooy yor lu mu dul joxe ak lu mu dul deñ, muy sunu borom. Mais keneen ku mu may lu mu la may dina ko jëlaat bés, parce que amul lenn lu mu lay jox, daf la ko dénk.
Dëgg la.
Njaboot sax da la koy dénk, day am moment boo xam ne day jëlaat njabootam. Ak leneen ak leneen. Kon ma jàpp ne lépp lu mu la jox dina ko jëlaat. Balaa ma ko jëlaat nag, fexeel ba yaakaar bi ñu am ci yow nga fexe ba tegu ci yoon. Waxuma nag fii ak 5 ans yi wala fii ak 4 ans yi li ñu bëgg dina am, mënul nekk. Mais dina am préalable yoo xam ne ñëpp dinañ xam sentir ne xam ne ni réew mi mu ngi ci yoon. Te réew mi mu ngi ci yoon mooy li jëm rek ci élection yi, wane ne réew mi tegu na ci yoon. Du gisoo ministre de la santé, ministre kii nu mu traité
Kan ci?
De l'intérieur.
Waaw, Jean Baptiste.
Ministre de la justice. Gis nga leen ci politique?
Non.
Daanoo leen gis ci politique. Ah, ñoom Aly Ngouille ak ñoom nangam daanuñ dem di wàcc ci terrain bi di dem des élections te yaay ministre bi. Ay ñoom nu mu tuddati ki fi jóge kii bi Waaye dóorkat bi, kii waaye ministre bi, waaye dóorkat bi nga xam ne ki doon joxe mallette yi.
Kan la ci? Kan la?
Mooy borom kanam gi waaye oh mooy ki fi jógee nga xam ne xaw nañu yóbbu laaba siina. Waaye ministre de l'intérieur bu fi jógee, waaye dimbale leen ma.
Dóorkat bi kay ngay bàyyi.
Dóorkat bi kañ.
Du dóorkat nag.
Ndulli nañu ba ñu kii te léegi kenn dégg.
Bàyyil Antoine, bàyyil Antoine.
Antoine, voilà. Xam na ne war nañu la sonal nañu war ñu lu ñu
Xam naa ki ngay wax, mais dóorkat bi ñu ci dugal.
Dóorkat bi, parce que lu nekk def nañu.
Moo bëggoon na nga bàyyil wax ak sa bopp.
Parce que lu nekk won nañu ko fi, lu nekk def nañu ko. No ñooñu ñëpp nag ma jàpp ne c'était peut-être pouvoir a taxoon, mais léegi loolu jeex na. Moo tax lu Yàlla lu loo yor rek, bàyyi xel ne dina jóge ci yow ñëwaat ci keneen. Ku waxoon na ni nguuru Macky bi dina jeex ci réew mii, nga xam ne nit da doon ree sax ñu jàpp yóbbu. Non, c'est-à-dire Macky demoon na ba moment boo xam ne dafa mel ne dafa tàggoon ak sago.
Mais nag ngeen ci askan wi bëgguñu fayantoo ci haute cour de justice bi yooyu.
Non nag du.
Ndax bëgg nañ képp koo xam ne dañ koy jàpp mu leer ne leen kii am na loo xam ne def na ko, fayantoo daal la ñuy bañ.
Bu doon fayantoo Waaw, léegi bu doon règlement de compte wala fayantoo, ñu bëri jàpp nañ leen ci kaso bi.
maanaam règlement de compte.
Dégg nga kenn kuñ ci jàpp ci ñu yoroon pouvoir?
Mënuñu leen a jàpp.
Kon mooy wane ne kon ñii fayantoo taxu leen.
Ok.
Macky plus de 3000 jeunes jàpp na leen dugal ci kaso bi, ñu génne leen ñu ne defuñ dara. Am na fi wala amu fi? Jàppuñ fi ay nit. Jiiñ nañ terroriste, force occulte, luñ leen jiiñ ñu amul, bañ leen di génne lu ñu leen bàyyee defuñu dara. Kon kay loolu fii la ñu fekk. Saa dafa am loo xam ne bu ko nit di wax dafay mel ne ñun dañoo soxor wala dañoo nangam, mais loo xam ne fii la ñu fekk wala fii lañ ko fekk wala fii la xewee. Kon ma jàpp ne yooyu yëpp nag ñuy wax ñun am nañ ci yaakaar te lu nekk def nañ ñu ko fi. Ahmed Suzanne Camara waxu fii nañ taal Ousmane Sonko wala nañ ko rey, réew mi am jàmm. Loolu yëpp ñun ba nga ñëwee mos nga ci dégg rek ñoom ñi nekkoon ci nguur gi ñu topp leen pour sonal leen. Amul kenn ku ñu topp ko ku ñu ci wax. Day moo tax dañuy bàyyi lépp justice def ni mu ko waree. Wala sax boog da nga doon génn gis procureur bu génn wax chargé dem na sax bu ñu fàttee 2021. Sunu numéro 9 boobu ca ñu doon wax ne xamul kii. Bi ñu defee investigation. Ah, du waa France 24 ñoo génne benn kii. Ba wane ne ci ñii ci Ñi doon dóor ñi wala ci kii yi la bokk ak yooyu, ci auto police la génne ak nangam ak nangam. Te loolu yëpp ñun luñ ko kan lañ ko doon jiiñ? Du ñun. Kon ñun mënoon nañ commencé lool. Bu leen neexoon, bu doon fayoon, dañuy ñëw rek jël nguur bi, jàpp ñëpp dugal ci kaso di door a lijjanti ji, parce que loolu Macky def na ko fi, defu fi Karim Wade, jàpp dugal ci kaso ba pare door a lijjanti ji. Loolu mënoon nañ ko def di parce que ñoo yor pouvoir. Mais lu tax defuñ ko? Moo tax lépp lañ bëgg mu jaar ci yoon. Nga xam ne ku ñuy téye kenn du wax, dañ lay téye ndax yoon a ko wax. Te loolu moom ñëpp xam nañ ne looloo fi nekk.
Voilà.
Voilà.
Diagne, ñu jeexalee ko ci kàddu Moustapha Dramé yi.
Moustapha.
Moustapha, excusez-moi, Moustapha Diakhaté, autant pour moi, di Moustapha Diakhaté.
Diakhaté. Diakhaté. Moustapha Diakhaté. Bul na Moustapha Diakhaté.
Diagne, Moustapha Diakhaté. Waaye léegi bàyyi ma wax léegi Moustapha Diakhaté moom moo ne askan wu alku rek ñoom ñooy votel ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, di ko jox confiance. Kaddu Moustapha Diakhaté yooyu.
Waa léegi nag Waa léegi da nga ne Moustapha Diakhaté, man du mën a Diakhaté, Diakhaté.
Et pourquoi Diakhaté?
Xam nga lu tax?
Ah.
Moom moo fi bëggoon jaxase réew mi. Moustapha Diakhaté moo fi wax lu kenn mosta wax sang wu teddu Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn waxu ko, Moustapha Diakhaté moo ko wax ne yaayu sang wu tedd bi ak waajuram. Fii la amee ci réew mi. Kon kooku war na mun a tokkat léegi sax di wax ni ñu alku. Moom alku na ba pare, moom alku na di moom dafa génn sax ci diine l'islam. Bu ñëwaatee dañ ko ci dugal. Yaa ñu ko wax. Kenn lañ am muy càppaacoli, muy sang bu tedd. Nit mën a taxaw nga ne jullit nga, nga ne kilifa nga, nga ne mag nga, nga wax kàddu yu mel noonu. Te loolu ku ko def murtat nga, muy génn nga ci diine l'islam. Yonent bi kenn du ko dinget, yonent bi kenn du wax lu dul lu baax ci lu rafet ci moom. Nit taxaw carrément di tëkkale say waajur ak waajuru sang bu tedd bi, kooku kon murtat nga, nga génn ci l'islam. Xanaa dañ lay dugalaat nga génnaat di jéggalu wala nangam ak nangam. Kooku ne kooku moo ñëw di ne askan bu alko, moom alko na ba pare, parce que li mu alko moo ko defal boppam. Moom dafa génn ci diine. Kon kañ moom alko na. Kon nag ñi nee na ñi alku ñoom ñooy votel kii. Moom fa mu teg boppam mooy comme moom alku na day bëggu. Xam nga nit ñi ne nu mu tuddee, xaw ma nu ñu koy wax, picc mu laqum ginnaaw. Day bëgg keneen. Moo tax moom comme alku na day wut ñu mu yóbbaale. Mais ñi votel Sonko alku, man ñi ma gis sax ñuy jàppale Sonko ak di ko ñaanal mooy ñu sell ñoo xam ne Yàlla rek a tax.
Mais dafa mel ni haine bi Moustapha Diakhaté am ci Sonko, on peut dire que dafay gën a yokk parce que heure bu génnee ak lu ñuy wax ci Sonko.
Diakhaté. Non, c'est du jamais Waaw, xam nga lu tax? Dafa am loo xam ne dafay nekk ci nit muy imaan. Nit dafa am imaan, te looy gën a mag imaan dafa war a yokk, mais imaan warut a wàññeeku. Looloo am. Da nga doon gis nit da doon tàng, mu dem ba nekk mag, ñu ne léegi nu mu seddee.
Waaw.
Ah, léegi mère bi wala paa bi léegi ndeysaan dafa jàmm rek foo moom talatul yéen waxatu leen, parce que lan la? Imaan bi dugg na. Mooy Yàlla dugg na. Mais Yàlla lu muy gën a sori ci sa xol ngay gën a soxor, ngay gën a iñaan, ngay gën a ñëñëti. Parce que boo demee ba léegi mën nga ko bañ a d'accordal ci liñ ko jox wala nangam, bëgguma woon mu falu, keneen laa bëggoon, loolu am nga ci droit. Mais taxul rek nga acharné wu soxoree sax nit ki wax moom. Man non, c'est que ne Moustapha Diakhaté, man dama jàpp ne est-ce que moom kii la, jullit gi muy woote mu ngi ci yow, te jullit gi muy woote moom xam naa ne génn na ci. Mais est-ce que mag moo xam ne toujours la moom xam naa ne lenn moom mosuñ ko gis. Moustapha Diakhaté dina toog ci plateau wax rek xol ba génn ci mbedd mi.
Ah non.
Ndax xol bu tàng. Non, c'est-à-dire mënul supporter loolu, c'est du jamais vu. Maanaam nit koo xam ne mënoo supporter waa ji, lan la? Lan mooy xen bi? Lan mooy soxor gi? Lan la ba yow munoo mun a wax lu bon? Xanaa lu mu bon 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 bon, jàpp naa ne sax mun nga contre Sonko, loolu mun na nekk. Nga ne d'accord ma ci lu muy wax, d'accord ma ci lu muy doxal, d'accord, mais xanaa dina def lenn lu baax nga ne ah tey nag d'accord naa. Xanaa loolu c'est le minimum ci nit. Mais yow nit koo xam ne mos ta def lu baax, te loo gën a bon moom muy gën a avancé. Yow ngay gën a dellu ginnaaw.
Voilà.
Moom xam naa ne bu dee politique moom xaw ma nu mu tuddee Moustapha Béré sax du ko doon ci politique. Moom pare na, ah xoolal.
Ah, non, non. Voilà.
Nañ dem boobu ba léegi bi mu génnee, bi ñu ko dàqee ba léegi, lan la amaat ci politique? Lan la am ci nit? Lan la am? Du waxoon ne day wut coalition, day wuti nangam, lan la am boobu ba léegi? Ca ginnaaw la jëm. Kenn du ko dindi parce que soxor yenn yi Yàlla moo lay fa mooy koy fajal boppam. Nit du soxor. Nit lu mu am jàpp ke xaw ma yéene ko ko.
Voilà.
Voilà, te mais amul dara lu mu yéene Sonko wala lu mu yéene keneen moom. Maanaam kon daal ñeneen ñi ñi topp lekkkat xaw ma dompatkat néew, ñoom ñooy ñu baax.
Non.
Ah loolu non, nañ waxante dëgg.
Voilà.
Yenn yi rafetul. Man dama xamul xen bi lan la.
Merci beaucoup.
Mais dina dee nag.
Dina dee, dina mer ba dee.
Merci beaucoup Diagne, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtu bu ñu cërale woon daal dina xëcc jeex.
Waaw, dëgg la, di jéggalu nag vraiment, peut-être bu dee wax nañ fi kàddu yu xaw a diis. Mais des fois da ngay génn gis seen action yoo xam ne ci kilifa vraiment duñ ko rafetlu. Genre Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga àdduna, da ngay nangul Yàlla li mu defal nit. Mooy moment bi, ku mu neex ak ku mu naqari, Sonko la Yàlla may lu mu mayut kenn. Ba ko Yàlla di jëlaat, kenn du ko jëlaat, Yàllaa koy jëlaat. Parce que nag lu nekk daf ñu fee fekk. Kon lu nekk man damay jàpp ci Mohamed Ndao Tyson. Fii la ñu fekk. Bi muy génn wala tey bi muy départ Dakar di ñëw Kaolack wala nangam ak nit ñi di ko topp di daw ba am ñu ci daw ba dee, loolu fii la ñu fekk, fa la ma fekk. Kon tey dina romb ci mbedd bi doone kii mooy Mohamed Ndao Tyson. Xam nga Yàllaa ko mayoon.
Dëgg la.
Yàllaa ko abaloon, da koy jëlaat. Lu mu may Sonko tey dina ko jëlaat, wala bu koy jëlit, bu ko dul jël tamit dina ko jël yóbbu ko ci beneen dimension boo xam ne dina gën a rafet. Kon moo tax nañu delloo Yàlla njukkal. Lépp lu Yàlla defal nit, na nga ko yéene, na nga ko rafetal, ñaanal ko mu réussir. Te seen réussite mooy sunu réussite. Parce que nag réew mi bu doxee doxaluñu.
Loolu la.
Ñun ñëpp la doxal.
Dëgg la.
Courant bu wàññeeku, ndox wàññeeku, dund gi yomb, location bi yomb, loolu Moustapha Diakhaté du ci fay. Wala du ci jëriñu, wala ñeneen ñi nga xam ne seen xol yi day gus-gus duñ ci jëriñ. Waaye nañu ñaan Yàlla réew mi am jàmm, te réew mi dina am jàmm. Parce que nag am nañ kilifa gu dal, gu yaru, gu am tekk ak teey. Peut-être nag am na lu ñoo xam ne moom seen xol yi du mos a nangu, parce que li leen Yàlla jox la wala fi ñu leen jëlee ak yooyu noonu. Di nuyu Sénégalais yëpp, di baalu wax bu dee wax nañ fi wax bu xaw a dëgër, di ko jéggalu tamit. Des fois politique foog ngay wax tamit ci yoo xam ne foog nga tontu ci. Loolu rek la.
Merci beaucoup.
Di nuyu nag waa mouvement Yërmande.
Yërmande
ak coordination bi nga xam ne maay vice coordinateur muy Pastef Médina, sama fief politique.
Voilà.
Di baalu ñëpp àq nag.
Merci beaucoup Diagne Solution.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tey nag moom la ñu dalaloon suñu plateau, am mbégte lool lool lool. Waxtaan bi am na solo, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Lay Diallo mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje ndikki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme.